Mbokku internet Iba Kane TV, ñu ngi taxaw ak Ouzin Production, le grand promoteur wala le petit promoteur. Moom day làqatu rek di liggéey lu muy liggéey, mais moo ngi jëm si troisième journée am nag. Mu organisé woon première journée, gis ngeen réussite bu mu ci am. Deuxième journée, efficacité, gis ngeen journée pro réussite bu mu ci am. Muy jëm nag le dimanche 8 mars 2023 fii si arène nationale. Ouzin, lan nga ñuy proposé waat le 8 mars?
Waaw Iba, maa lay ziar, di nuyu waa Iba Kane TV yëpp. Voilà, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga ko waxee noonu la, ñu ngi préparé suñu troisième journée ci saison bi. Mu war a nekk mercredi 8 mars.
Mercredi 8 mars.
8 mars incha Allah. Muy journée de la femme. Ma war ko def fii ci arène nationale.
Dëgg la.
Ci diggante Mbacke Faye ak Madji Madji.
Madji Madji ak kan?
Mbacke Faye. Waaw, combat spécial yi ñu jël ki nga xamante ne mooy Boy Gueye ak Boy Waalo. Jëlaat ki nga xamante ne mooy Dugar ak capitaine. Waaw, Tigo xaritu yaayam ak Moustique 2. Mu nekk gala boo xamante ne moom fas yéene def fii li nga xamante ni mooy le 8 mars. Voilà, di ci woo amateur yëpp. Comme ni ñu ñëwee sama deux journées yi passé. Ñu ngi leen ci woowaat ci journée bi. Di leen ci invité yéen ñi nga xamante ne vraiment tey lu ñu def ba mu réussir rek yéen la.
Waaw, mais bu ñu nee 8 mars, xam naa ne tuddee woo ko Iba Kane ne toola tuddee ko Dembale. 8 mars moom, xam naa une grande dame la nga war a tuddee.
Waaw, 8 mars moom kenn moo ko moom ci man. Muy Néné Fatoumata Tall, madame la ministre.
Fatoumata Tall nen.
Voilà, Néné, waaw. Directeur li nga xam te ne mooy directrice promise. Ren moom chaque année bii mooy cinquième édition mu di ko tuddee li nga xam mooy 8 mars. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu tal ak fekkee. Ba le 8 mars incha Allah ñu mën ko.
Mais ce choix toujours si Néné Fatoumata Tall lan la?
Non, Néné dafa nekk sama xarit, nekk sama jigéen. Yàgg na nag. Bon, avant lii yëpp di am, vraiment dafa nekkoon choix boo xam te ni bon, sama xarit la woon. Ba léegi nii sax vraiment ñu doon jëflante lu rafet. Loolu moo indi sama relation ak moom. Ba tax na 8 mars yi moom bu ko fu mu jotee rek incha Allah drapeau am la. Dëgg la sax, xam nga drapeau jigéen ñëpp la. Mais moom toujours dama koy fisal comme grand combat. Li ma la mën a wax sax mooy journée bi sax ba léegi tooguma ak moom sax ne ko lii. Tooguma ak moom ne ko le 8 mars léegi lii, mais fu mu jotee rek ak lu làmb yëpp xam nañu Ouzin le 8 mars moo ko moom ci arène bi. Te ku mu koy tuddee muy madame la ministre Néné Fatoumata Tall.
Cinq éditions yombul da nga tuddee ko une, deux, trois, quatre ba cinquième édition.
Waaw, loolay wane ni sama diggante dafa yàgg. Dafa yàgg trop, wax dëgg fa Yàlla. Néné bi mu commencé nekk di jàpp ci Dekkal Ngor avant APR, yaakaar naa nañ seqal lu rafet. Lu muy def ci jigéen ñi, woo ma ne ma sonoriser ma. Lu ñuy def mu ne woo leen Ouzin. Vraiment loolu noonu dafa yàgg. Ba tax na depuis mu nekk PCA LONASE laa ko tuddee woon làmb. Yàlla di dox di dox ba mu nekk ministre mu tuddee ko, ba bi muy génn ministre tamit moom laa koy tuddee. Parce que man ak moom xëy na ay jikkoom moo tax ma téye ko. Jikkoom, parce que dañ naan nit wax dëgg Yàlla, maanaam boo gisee ñaari nit yi ànd, seen ànd nekk dëgg rek, maanaam ci jikko yi la.
Mais nga andi Madji Madji ak Mbacke Faye.
Waaw.
Loolu mais est-ce que loolu choc boo xam ne yombul?
Waaw, xam nga choc bi moom comme ñun dañ leen a jege, yeneen suñu grand. Yeneen ñuy faral di jox affiche yoo xamante ni dañ koy démarché rek. Buñ ko démarché Yàlla dimbali ñu mu sotti. Madji Madji Guédiawaye na dëkk. Mbacke Faye Parcelles na dëkk. Ñun ñoo bokk même boobu xoolee même kii bi dër bi la. Man ma nekk seen diggante. Ma proposé leen ñun nangu combat bi. Ma leen ciy remercier ñoom ñaar ñëpp nag ci diggante Mbacke Faye ak Madji Madji. Bon, di remercier spécial yi tamit. Parce que tey Tigo xaritu yaayam. Demee ba dee day bërëg Moustique 2.
Mais loolu nan nga def ba décroché Tigo xaritu yaayam ak Moustique 2? Mais loolu mooy combat bi espoir bi ñëpp di xaar.
Waaw, combat boobu nag li tax ma décroché ko sax mi ngi jógee ci Badou Mbaye.
Badou Mbaye.
Badou Mbaye bi nga xam te ni vraiment day monter ay combat. Dafa jëloon benn photo Tigo mu ne promoteur lu ñuy xaar ci moom. Bon, bi ma ko gisee ci TikTok bi, ma jël numéro am woo ko. Ci moom la jaaree ba Yàlla dogal ni digganteem ak Moustique 2 taxaw. Waaye nag combat boobu taxaw far Yàlla dimbali ma ci maam ci relation ki nga xamante ni mooy Babacar, moom lañ ko tuddee muy Babacar bu Xadi Balla. Nekk koo xamante ni jeune boo xamante ni kuy jàppale jeunes yi la. Di liggéey ndax jeunes yi. Di jàppale waa Kër Massar yëpp. Tey ma tuddee ko drapeau yi mu nangu ko. Ah, fas yéene ci ànd ak man créer benn mouvement bëgg a fësal li fi Macky def. Vraiment kooku dama koy sant parce que nee na làmb ji sama làmb la. Grand combat, petit combat yëpp sama làmb la. Kon tey.
Mais nekk promoteur jamono jii.
Waaw.
Yan difficulté ngay rencontré en tant yow Ouzin, yan difficulté ngay rencontré?
Waaw, Difficulté yi ñuy rencontré mooy manque de sponsor, manque partenaire. Ñun tey gis nga yow lu bari gis nga ko, dañuy sonn di daw gauche à droite. Suñuy moyen bopp nañuy organiser. Suñuy moyen bopp bu ñu ko organiser di xaaraat ay recettes, yenn saa recette du am. Mais di tàllal loxo ñëpp. Waaye ku mel ni Katarina, Vraiment mi ngi jàpp ci loxo làmb ji.
Tudd ko.
Wallaay, Katerina borom King ak Harmonia. Man aw ma fayema, parce que sànq ni daf ma gis rek ne ma borom le huit du yomb, dinañ ci jàpp ba nga xam ne jàpp nañ ci. Keneen ki ci des muy Kanj borom TDR. Vraiment kooku, voilà, ña ko axlu làmb yëpp di ñaanal, parce que gis nga làmb ji sax dugal na ci loxoom, sponsor am mi ngi ci. Ak keneen koo xamante ni muy Moustapha Mbeng, sama grand borom Sémi. Ñooñu ñoo may teg loxo di ma jàppale. Ak kenn koo xam muy Moustapha borom Millennium Assurance. Gis nga ñooñu noonu, xëy na entreprise yu ñor amuñu doole noonu sax, mais ñi ngi ci liñ ci am as néew, ñi ngi koy jàppale les jeunes promoteurs. Kon tey ñi ngi lancé ñëpp, képp koo xamante ni am nga maanaam société wala entreprise ci dëkk bi rek, ñun promoteurs yi ñi ngi lay lancé pour nga ñëw may ñu loxo. Vraiment di la gërëm yow nag Iba Kane, parce que yow moom làmb daf la amee njukkal, parce que tey mbër bu fi nekk champion wala nga dégg fi daal rek, jaar nga ci loxo Iba Kane, def na sa promotion, def na ci leneen ak leen. Kon ñun tey amuñu lul fay la, dañuy ñaan Yàlla nag dund ba am lu ñu la fayee. Ñun lépp lu ñu am ci làmb, Yàlla nañ ko bokk ak yéen, parce que gis nañ li nga xamante ne mooy jàppale bi.
Appel 8 mars bi mooy lan? Appel bi, appel bi.
Appel bi.
Dama bëgg arène nationale fii ah.
Lenn rek.
Yëpp am fees dell te journée àllarba la.
Ci sa site.
Man dama siy jàpp bu baax a baax.
Ci sa site laa koy njëkk a waxee.
Waaw.
Journée mars, le 8 mars, jigéen du fay stade.
Jigéen.
Jigéen du fay.
Femme gratis.
Gratuite, loolu man maa la ko defal.
Waaw.
Maa ko waxee ci sa site. Jigéen muy supporter yeeg yi bokk ci fans club yi. Kuy jigéen boo ñëwee, gratuite la pour stade bi.
Lii c'est une première, musul am.
C'est une première, maa koy def. Rien que pour bëgg a suqaliwaat làmb, gën a jàpp ci làmb. Te xam ni ñun lii nañu am, journée de la femme, suñu journée yaay la. Dañ ko tuddee ay nenetaal ñu nekk suñuy sœur. Mais man mën naa jàpp ni sama journée yaay la, sama journée jabar la, ak sama journée rakk bu jigéen la, ak samay mag bu jigéen. Kon ñoom ñëpp ku ci ñëw rek, yaakaar naa ni gratuite la ci stade bi.
Mais dégg ngeen nouvelle bi.
Ah.
Xibaar bi wàcc na le 8 mars. Jigéen bu ñëw fii, boo ñëwee rek da ngay dugg.
Da ngay dugg, incha Allah.
Kenn du la téye si porte bi. Boo ñëwee Catalina servir le poisson, nga naan ba doyal. Jigéen ñi, le 8 mars yéen a ko moom. Amul dagg billet, amul kenn du la bundu xataal, kenn du la jaaykatu crème bi sax bu la neexee yéeg ci kaw.
Ñëpp a jaay.
Kuy jigéen da ngay ñëw.
Dëgg la, incha Allah. Xam nga man Yàlla dogal na ni sax musuma tëgg làmb ba benn jaaykat fay. Musuma ko def.
Moo ko def.
Musuma ko def te ñaanuma Yàlla def ko. Ñooñ suñu sœur lañ, suñuy yaay lañ, ñoo fi nekk rek di daan seen doole. Man li ma leen mën a jàppale mooy ibbi sama buntu stade ne leen toog leen ngeen jaay. Loolu moom musuma ko def te ñaanuma Yàlla, rawatina nag journée bi. Journée bi li may ñaan mooy yëgal sama xaalis loolu li leen te Yàlla na ma ko Yàlla may, incha Allah.
Mais jërëjëf mon frère.
Merci grand.
Rendez-vous le 8 mars.
Le 8 mars, waaw.
Diggante Madji Madji.
Waaw.
Mbacke Faye.
Oui.
Drapeau Nene.
Fatmata Tall.
Nene Fatoumata Tall fii si.
Arène nationale.
Jigéen du
Fay. Jigéen du fay. Góor day fay.
Ndeysaan.
Jigéen du fay.
Merci.
Incha Allah. Merci, merci grand frère. Jaajëf.
Moo ensuite moo yor sonorisation arène nationale. Loolu la loolu nan nga def am ko léegi yor sonorisation bi ndax yomb na?
Non, sonorisation bi yombul parce que arène bi sono bi moo am problème. Bon, ñi ci doon waxtaan, yenn promoteurs yi xam ni dama yor sono. Bi sono bi arrêté, ñu woo ma ne ma dama bëgg nga sonoriser ma. Su ma ñëwee ma sonoriser leen, ñeneen ñi gis ko, ma di si jàpp. Mais neexul ah. Sono bi dañ ko war a defar parce que man promoteur laa. Tëgg làmb ba pare di génnee sa xaalis di fayaat sono dafa métti, te ñoom arène bu toll nii. Li may ñaan mooy nañ defar sono bi jox ma ko ma gérer ko. Promoteur yi di tëgg gratuite, ñuy door ba loolu mooy yoon.
Des mu lay dégg.
Mi ngi may dégg, bu ma déggee loolu lancé naa ko appel, nañ ma jox stade, nañ ma jox sonorisation bi ñu defar ko, ñu teg ko sama loxo. Sono bi ni ma promoteur di génnee xaalis di ma fay sax nekkul lu ma gënal trop, mais parce que xam naa li ci tëgg làmb dafa métti, amuñu partenaire, amuñu dara, mais sant Yàlla rek.
Jërëjëf Ousseynou.
Merci grand, amul problème.
Ba le 8 mars.
Incha Allah, voilà.
Nañ def émission spéciale.
D'accord.
Ak Madji Madji ak Mbacke Faye ak Nene Fatoumata Tall dinaa ko seeti ñu def waxtaan.
Amul problème.
Jërëjëf mon frère.
Merci grand.